Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV, fu ci waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Tey ji àllarba 21 décembre 2022, ñu nekk ci dëkk bu sell bii di Mbacke Kadior, di waaj bis bi nga xam ne ci lañ fàttaliku ganek àdduna Serigne Mouhamadou Bara ibn Khadim Rasoul. Ñu toog ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke ibn Serigne Bassirou, moom mi nga xam ne mooy coordonné mboolem lu jëm ci màggal gi. Serigne bi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di am mbégte ndax daaw ci waxtu wi daje woon nañ ci liggéey bi. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di leen nuyu, ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy teewlu tey rafetlu seen taxawaay ci bis bi.
Jërëjëf sëriñ bi, mën nañ ne benn fan rek moo ci des ngir ñu amaat grand magal dem Mbacke Kajoor. Mu mel nag jotoon nañu def CDD ak CRD, ñu bëgg xam fan lañ ci toll ci wàccaay wi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant autorités yi ñu nekkal, tàmbali sous-préfet ak préfet ak gouverneur ak mboolem de chef de service yi fi nekk yëpp. Waaw, bi ñu defee CRD bi, liñ tënkoon yëpp lu jëm ci wàllu sécurité, maanaam wàllu kaaraange, lu jëm ci wàllu courant bi, lu jëm ci wàllu santé, lu jëm ci wàllu assainissement ak environnement, yooyu yëpp maanaam tënkoon nañ ko. Waaye suñu xel mi ngi dal ndax bi CRD bi weesoo ba tey, am na ci ñoo xam ne service yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def seen liggéey. Am na ñoo xam ne liggéey nañ ba seen liggéey àgg ba ñu dellu. Lu mel ni waa service d'hygiène def nañ seen liggéey ni ñu ko sàkkoo woon ci ñoom, ba liggéey bi àgg na ba ñu dellu. Waa Senelec ñi ngi fi. Senelec, li ñu sàkk woon ci ñoom lépp ñu ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, daanaka li ci des amatul solo. Waa UGC ñoom itam, UCG ñoom itam ñi ngi fi ànd ak ñun ba tey ci liggéey bi. Xam naa yi des ci yoon wi di ñëw. Waa ONAS, lu jëm ci wàllu assainissement bi, yónnee nañu fi ay camion, ñi ngi fi, dellooguñu. Xam naa toilette mobile yi mi ngi ci yoon wi ñëw. Li ñuy des di ko néggandiku rek, nga xam ne tey la war a ñëw jàpp suba, mooy oto citerne ndox yi nga xam ni ñoo war di rooti ak bâche à eau yi, ndax gis naa ni forage bi dafa néew doole lool. Waaw, nga xam ni wóor na ma ni moom mënut a attan màggal gi. Kon ñu ngi leen di séentu fii ak tey ci guddi jàpp suba. Ñi ngi séentu itam bâche yi nga xam ni ak tente yi soxla woon ci ministère de l'Intérieur, fu mel ni protection civile, ñoom itam am nañ camion ba mi ngi ci yoon wi di ñëw. Waaw, donc li des li ñuy séentu mooy waa ministère de la Santé, li ñu daan joxe muy dotation bi jëm ci wàllu médicament yi, maanaam garab yi ñuy faje nit ñi, loolu ñu ngi koy séentu. Gouverneur rek woo nañu, woo na ma démb, loolu lépp bañ def ci point. Xam naa ni incha Allahu balaa suba yooyu yëpp dina yemb. Suñu xel daal mi ngi dal. Waaw, mi ngi dal ci li nga xam ni moom lañ seq ak autorités yi, te ñu taxaw ci taxawaay boo xam ni feeñal nañ ci seen yéene, feeñal nañ ci seen pasteef ak seenu bëgg. Loolu nag matale moom suñu Borom rek moo ko mën, waaye liñ jot a gis mi ngi dal suñu xel. Sant Yàlla, njaboot gi itam ñëpp ñëw nañu, ñu ngi fi. Tey ji lañu def conférence bi incha Allah, tudde ko sëñ Adama Gueye. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom bi nga xam ne dara tawu ko rek mu sotti li nga xam ne ni lañ ko wootee. Di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, nekk fi ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Ñuy wax rek chauffeur yi nga xam ne ñooy andi nit ñi, ñu ànd ak sago te xam ne kenn ku nekk sa wërsëg suñu Borom fàggul na la ko ba noppi. Bu kenn demee fitna te bu kenn surcharge, bu kenn jëkkante. Waaw, vélo yi itam, maanaam deux roues yi ñuy wax ay Jakarta, waaw, moto yu ndaw yi ñu bañ koo indi, ndax bari nañ ay accident yoo xam ne day am te loolu moo koy waral. Ñuy wax chauffeur yi ñu lay lengante ak takk der yi, ndax ñoom ñoo tax ñu taxaw fa ngir seen kaaraange. Képp ku ci ab takk der arrêté na nga taxaw, soo la laajee këyit jox ko ko. Am na loo xam ne su manqué mën nañ koo toléré. Waaw, loolu daal la ñuy wax nit ñi, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ma leen di beral cant nag ak sargal yéen waa Mbacke Kadior TV. Maanaam li ci jiitu mooy tudd gi ngeen ko tuddee Mbacke Kadior TV, muy lu ñu neex te lu barkeel lay doon incha Allah. Gis nañ boobu ba léegi génnu leen fi, jógewu leen fi, te yéen a ngi taataan yoo xam yu am njëriñ la di ko àggale nit ñi. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy dimbalee, Yàlla nañ boole dimbali ba Mbacke Kadior TV am nekk ab télé boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan, ñi seetaan yeneen télé. Yàlla mën na ko, waxul kenn dara, Yàlla na ko def bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu toogoon ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké Ibnu Serigne Bassir Ibnu Serigne Bara, di coordinateur Magal Mbacké Kajoor, di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu di ko ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko, di doole ñaanal Serigne Moustapha Mbacké Mati lay xalifa Serigne Mouhamadou Bara, suñu borom yàggal ko fi loolu, defal ko ak wér. Di sant ak gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Mbacke Kadior TV. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.